Cheikh Abdul Qadir El Jilani, ndimbal bi mu dimbal maamam yonent bi ci wàll googu, kenn mënu la ko wax. Xam nga bi Bagdad bewee ba bew, ne Yàlla, li sama turandoo di wax, ñu ni ko xéewal yu bari yi ci loxo, mu ni dafa jëkkanteeg jamono, ndax xéewal yi bare na bare bu nga xam ni fasul yéene àdduna tukki di ko fi bàyyi. Moo tax nga gis nit ku jàngul dara xëy tuub rekk ni man ci diine ji, ñu protéger ko fu mu yëgul, ba xéewal yi dafa bare. Moom nag dafa wax ni ñu protéger la, li muy baax baax am na lu ko gën, mooy nga fexe ba xéewal bi ñu la may nga xam noo ko sante. Ndax bëgg li ñu la may, xereñe noo ko sante moo ko ëpp doole. Looloo tax mu tànn 40 waxambaane, tëju ak ñoom, wax leen ni dama leen di jàngal ñeenti baat, bëgg ngeen bouleversé ci situation bi Bagdad nekk. Ñu ni ko yan baat la? Mu ni alkamaalu fi talabi alkamal, walkamaalu al aala huwa allahu azza wa jal. Ñu jàng ko, mokkal ko, mu jox leen sirru ba, mooy fierté bi nga gis ci suñu mbokk xaadir. Koo ci gis te seetlu ko, boo amee psychologie am dëgg-dëgg, da ngay gis fierté bi ci moom. Waaw, seen façon bu kaala bokkul ak bu nit ñi, seen façon bu doxin bokkul ak bu nit ñi, foofu lañ ko jëlee. Seetlu ko,